Ba tey.
Waaw.
Ci point boobu nga nekk.
Waaw.
Gaa ñu bëri dañuy tënku ne comme man day gëm naa Baye Laye, waaye wird bi ma yor mënuma koo bàyyi. Est-ce que loolu référence la? Est-ce que ci biir mag ñi gëmoon Baye Laye, est-ce que am na si ñoo xam te ni fekkoon na leen ci beneen wird, ñu wa bàyyi loolu yëpp ñëw fii? Loolu il faut ñu am ci ay dalil yu leer.
Sama maam Tafsir Ndikke Wàdd.
Waaw.
Doy na tettal si loolu. Yoroon na werda. Ginnaaw Baye Laay, àddina bépp moo fi mënoon.
Tubaarkal.
Yaa ngi dégg? Boroom téere ba dafa ne: sumal ishaaratu yaa ixwaanina kurama cheikhu shuyuuxi abo rijaali bil karami. Maa ngi leen di biral, di leen siiwe ponkalam Yàlla mi nga xam ne mooy góori góori Yàlla yi ci teddange. Wa innahu huwa Tafsir Ndikke wàlluy laay kaamilin li xusuusi rabil isami. Nee na mooy Tafsir Ndikke wàllu yu laay, koo xam ne kii ku motoon la si xam-xami Yàlla yi, si li ngay laaj moom laa lay wax, boroom werda yooyu. Mu ne wa innahu min axli xariti gànjooli maskanan watanan maxdoodoho bi rijalillahi muxtarami. Tafsir Ndikke Manganja Wàdd moo jur Matar Wàdd, mu jur Masamba Fambay, mu takk Futa Jóob, mu jur wàllu Yàllaay. Kuy wàllu yu moo la mënoon. Da daan gis àddina, di gis àllaaxira.
Moom ci boppam.
Di gis malaaka yi, di gis lépp.
Waaw akbar.
Mu jóge Gànjool, ñëw ba Kayaar, yéeg ci ndob xorom, dekkal fa nit. Naka loo fi doon def? Man ko dama doon xaar Limaamul Mahdi. Man ko kon jox ma sa ngëm, ma yóbbaale ko, bu ñu demee si Limaamul Mahdi yu mu gëm ko, ma jébbal ko ko. Tafsir Ndikke mooma, lu fa waay jàpp ak koo topp moo ko man, moom wàllu Yàllaay. Weer da la yoroon. Ba mu ñëwee si Baay Laay, dafa jébbalu. Baay Laay ni ka yàq Amad Lamin Daraame yéen a ànd. Mu ne Amad Lamin Daraame, lan la sëb sëriñ Tafsir Ndikke Wàdd jox? Mu ne ko jox na ma bismillaahi rahmaani rahiim, muy faatixa 100. Mu ne ko waaw. Mun ko mu teg sa astaxfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al xayul xayum. Bàyyi Laay ne ko wala xayu wala xuwa al xayul xayum. Tafsir Ndikke ne ko lu tax nga ne wala? Mun ko wax wa yut imu wala yut amu.
Ci suuratul An'am ba.
Waaw, Bàyyi Laay ka ko wax. Mu ne teg, mu ne ka mu teg si allahumma salli ala seydina Muhammadin lil fatixi li ma uxliqa. Mu ne ka il fatixi li ma uxliqa wal xaatimi li ma sabaxa naasiril xaqi bil xaq. Mu àggal, mu ne ka mu teg si laa ilaha illallahu 100. Bàyyi Laay ne ka ak lan laa la téjee sag ñaan? Mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama tasliman. Sallallahu alayhi wa ala alihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bàyyi Laay ne ko un un. Bàyyi Laay ne ko wàllu Yàllaay. Mun ko labbayka yaa Rasulullaay. Mun ko ndax baa duggee àjjana, sa jabar dugg safara, nga di ko seen, ndax dina la neex? Mun ko déedéet.
Est-ce que
Bàyyi Laay ne ko sa baay bu duggee safara nga dugg àjjana, wala sa yaay, wala sa doom, wala sa sët, dina la neex? Mun ko déedéet. Bàyyi Laay ne ko sallallahu alayhi wala alihi wa abi.
Waaw, wa zawjati.
Wa ummi wa waladi wa zuriyati wa jiraani.
Ah, jiraani nag.
Wa salama tasliman.
Waaye ñun jiraani bi di gisatuñ ko ci.
Jiraani ja dañ ko dindi. Bàyyi Laay nee na keroog bañ ko kolaameeg tubaab ba di ko jéem a sànki.
Waaw.
Bàyyi Laay dana yafal xaj boo xam ne bu reggee lekk la ëpp naa def. Bàyyi Laay ne dëkkaale bu la dul may jàmm matoo ñaanal. Loolu moo tax ñu dindi ba jiraani.
Waaye amoon na ca.
Waaw.
Tuddoon nañ ci daal.
Tuddoon nañ ko.
Waaye daal dañ ko
Maa ngeex werda wu mu am.
Wér la boo xam te ni cosaan ba am na ca.
Am na Maa ngi ak moom.
yaa ngi ak moom. Loolu historique la.
Maa ngi ak moom. Xutba ya Baye Matar Lo doon binde yu jëkk ya, maa nga ak moom.
Tabarkal.
Waxumay photocopie de. Xutba yi seen bopp maa nga ak moom. Donc li am mooy mag ña ba ñu ñëwee, dañoo jébbalu.
Dañoo jébbalu.
Tafsir Ndikke mooma.
Waaw.
Dañoo wax ne ataa fi dunyaa miraaran.
Waaw.
Ñëw na si àddina ay yoon yoon. Inda mawlidi, si juddu. Fi jinsil xayawaan yi, nekk si rabi àll yi nga xam ne ñoo nekk si kër yi. Nekkoon na aw nag. Wal wuxuus, nekkoon na si rabi àll yi nekk si àll bi, naj mentey muy bête féroce yi. Fil urumi, si saw jant. Mu ne kal usdi, Tafsir Ndikke nekkoon na gaynde di xaar Baay Laay. Yaa sa ilaa yow way laaj ji. Xayaatal xirdati nekkoon na jaan, nekkoon fi foire bi nekk si gendarmerie bi ñu di ko wax kër ñes mi. Xirdati nekkoon na golo gu ñuy wax xanxur. Baxratan nekkoon na aw nag su ma insaanin nekk nit bi laa waxami su lu àndoo ko weerante. Daan na soppala ku nekk fi lu met 1000 at ak 700 si saw jant di xaar Baay Laay.
Allahu akbar.
Kooku moo jur Ilimaan Mamadou Wadda. Ilimaan Mamadou Wadda moo jur Libaas Wadda mii muy sama mag. Jur Seydi Wadda ak Baara. Jaxata Wadda. Magi bàyyu Tafsir Ndikke Wadda. Moom la ñu may Ama Gueye, moom la ñu may Ama Gueye Ndaw Ndooy mu Barñi. Mu jur sama maam Paati Ndooy ak Jaraaf Matar.
Tabarkalla.
Foofa laa bokkee ak Tafsir Ndikke maa kin sama maam Amadou Wadda. Mag ñi amoon nañuy wedd.
Dëgg la.
Ceerno Mbay Sylla bi muy ñëw si Baay Laay muy ilimaani raati bi Dakar, booba Amadou Kan mu sàkkal moo doon sëriñam, moo ko jàngal ba mu xàddamal ka. Mu jiite Ndakaaru 22 at, atte kadi ba 22 ba mu ñëwee si Baay Laay. Jàppaloxal Baay Laay la. Ñu nuyoo mu xool ka min saxari raxsihi sakaro boppam ilaa asaabihi yadayhi ba say baarami loxo ya ak yu tànk ya. Dafa wax ne walam ara ixtilaafan li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Dana gisuma lu mu uute moom Limaamul Mahdi mook Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Kon gis na Baay Laay, tuumaal na Baay Laay, waaye tuumaal na boppam. Ceerno Mbay Sylla fu mu gisa Muhammad bay xam nu mu mel.
Waaw.
Kon mag ñi dañuy dem di dellu si.
Kon daal werd bi moom mënut a téye kenn. Ni d'après ni nga ma jot a leerale mbokk yi, defe naa ni mbooleem koo xamante ni gëm naa Baay Laay ci wax rek moom doyul.
Isaa, loolu alxuraan la. Li nga may laaj alxuraan la.
Nu ko nu mu nekkee alxuraan?
Am attaynaahum kitaaban fa hum bii mustamsikoon.
Waaw.
Bal xaaloo inna wajadna abana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadoon.
Waaw.
Kooku ayab alxuraan la.
Dëgg la.
Yàlla na yéen ndax am ngeen ab téere boo xam ne bu ngeen jaaxlee xool ka. Ñu nekk bal bar joolu xar fu nafiyu la.
Waaw.
Ñu ne déedéet, xaaloo dañoo wax ne innaa naka ñun wajat naa dañoo fekkoon abaanaa suñuy baay ak suñuy maam ala ummatin. Ñu jàpp si ay ngir comme tariixa yi wa innaa ala asarihim muhtadoon. Ñu topp seen i jeexit, yàlla ne àndale ne seen i baay ak seen i maam dem safara.
Allahu akbar.
Loolu du aw lay. Bàyyi laay bu wootee, nit amatul droit nekk waneenu beneen tariixa. Amuloo nekk beneen diine boo fa jàppee yàgg yéefar ya weddi woon Muhammad yéen a yem. Yéen a yem, ab yéefar nga génn nga si lislaam. Lii laa la wax.
Allahu akbar.
Ku ko weddi nag, sama numéro téléphone 77 531 30 63 la, nag ma laaj ma wax la.
Déet, jaru ko, moom kay. Ah, loolu nag defe naa ni tubaarkàlla daanaka.